Li nga xamante ne Xamsala laa bëgg a wax. Amsala dajeeg Seydina Abubakar Siddiq ca marché ba, daal ne ko naafaqa Amsala, Amsala naa fekk na naa fekk laa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa gis su ma toogee yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay fàtte lépp lu dul Yàlla, Yàlla rek sax ci sama xol ci gàttal. Waaye su ma fa jógee ba ñëwaat ci marché bi, ne ci kër gi ci jënd ak jaay, di jaxasoo nit ñi, meloowee damay daal di rëcc. Seydina Abubakar Siddiq jàpp ci loxoom ne ko ñëwoon dem, daal dikk ba ci yonent bi ne ko waxal li nga waxoon. Mu wax li mu waxoon. Yonent bi ne ko nii ngeen tooge fi man, su ngeen ko mënoon di wiye, kon day mujj ngeen di saafu anteeg malaayka ci mbedd Madinatul Munawwara. Kon nga xam ne moo tax gaañu baax ñii buñ masaan ñoom toog fi Sëñ Tuubaa ba jóg bay dem, dañu daal di melaat noonu. Nga xam ne kon ñoom doy nañu sëkk ak waar ak kéemaan ci Sëriñ Tuubaa, ci képp kuy waar wala nga yéemu ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mi leen sampoon moo leen defal loolu. Sëriñ Masamba nag radiyallahu anhu, bi ko Sëriñ Tuubaa toqee ba noppi, def ci moom lépp li ko waroon ci diggam ak boroomam tabaaraka wa taala, dafa wëlbatikuwaat amaat ak moom geneen jokkoo ak baatin gu ñu jokkoo, muy wàllu liggéeyam bu sell bii muy liggéeyal Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëriñ Tuubaa ak cër bu mag bi mu ko ci jox, muy bind ak maas ak daaj ak yëkkati. Ndax daaj yi gën a ràññeeku, gën a siiw yépp, Seex Masàmba moo ko daaj, lu mel ne jës bu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax ak yenn deme. Muqaddimaat boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na ëllëg yowmal qiyaam day xawma kan moo mën a yor raayo waykat yi topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak ku ko mën a yor suñ jàngee wenn bayit képp ci muqaddimatul amdaax dana ma ko sànni man Cheikh Ahmadou Bamba. Bokk na ca daaj yooya midaadi bi nga xam ne dégg naa ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Massamba, mu ne Sëriñ Massamba, mu ne Sëriñ Tuubaa mas naa toog ci biir mbooloo ba mu yàgg mu geesu Sëriñ Massamba, ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man yuti rasula faqad ataa Allah. Sëriñ Massamba daal di foto sama maam ju ñuy wax Ibra Fall Buuba, mu daal di jóg tàmbali maa midaadi wa aqlaami liman zaxzaxa al yamma kama zaxzaxa seytaana wal jahla wal qamma. Bi muy jàng di jàng ba agsi ci talabta rasulullahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa rijalam yuqay bi, Sëriñ Tuubaa ne ko taxawal, mu taxaw. Sëriñ Tuubaa ne Sëriñ Masamba, Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xasida gii bi ma koy taalif booba Uwaysul Qarni yu su ma gisoon kon dana ma tarbiya nii ngeen may tarbiya woo. Uwaysul Qarni yu nag, ngir nga xam kan mooy Cheikh, nga xam tuuti ci taxawaayu Cheikh Ahmadou Bamba ak kër bi ko suñu borom jox, muy loo xam ne mosu koo jox kenn te bi mu ko joxee ba léegi joxaatu ko keneen, muy loolu muy wax ci jaawartu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Uwaysul Qarni yu mi ngi nekkoon fu ñuy wax Yaman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def léeg-léeg mu naa xetuk sama borom mi ngi may xeeñ fii wet gi féete Yaman, te fekk Uwaysul Qarni yu ma fa nekkoon. Moom Uwaysu jotul wala dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax booba ndeyam dafay mag te wéré di mu di ko toppatoo. Yonent bi newoon Seydina Omar ak Seydina Aliyun karamallahu wajha, yéen a koy gis, waaye kat bu ngeen ko gisee na ngeen ko ñaanloo, ndax lu mu ñaan suñu borom def ko. Bi nga xamante ne Omar ak Ali gis nañ ko, tàllal ko seeni loxo ne ko ñaanal nu. Mu ne leen la ku jóge ci yonent bi di ñaanloo kenn. Ñu ne ko Muhammad kat moo la waxoon ne buñ la gisee nan la ñaanloo, ndax loo ñaan suñu borom def ko. Mu ree ne leen Muhammad ibn Abdullah, Muhammad doomi Abdullahi ji, yéen day gis leen ci moom dara dul ab takk neeram. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko ba Seydina Abubakar Siddiq sax, mu ne leen ba Seydina Abubakar Siddiq sax gisul dara ci yonent bi dul ab takk neeram rek. Ñu ne ko waaw yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Mu ne man de ñaan naa sama borom ngir mu war ma daraja yonent bi, waaye suñu borom dima wuññil kéeraay yi, dima ko wuññil ba mu des 70,000 kéeraay, nga xam ne su ma jegewaatoon benn rek damay lab kenn kawar di labe ci safara, damay seey kenn kawar di seey ci safara. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom wax ne araytani sirra rasulullahi wa qaala laa ilaha illa allah. Suñu borom tabaraka wa taala war na ma daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma tudd Yàlla rek xam ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, te ku ko jaamu jaamu ko jariñ la, ku ko jaamuwul ñàkk jaamu ko lor la, ku dul suñu borom tabaraka wa taala rabbul izzati azza wa jalla. Ñooñu nag seenu ànd ak Sëriñ Tuubaa dafa doon ànd gu mat sëkk goo xam ne daa feesoon dell ak ngëm goo xam ne aw fit akuk ragal ak yaakaar moo ko laltaay ba mu dëll. Nga xam ne dañuy jël ragal gi jox Yàlla ba kenn du leen mën a jam ci genn wet, wàññi ko jël yaakaar jëpp teg ko ci Sëriñ Tuubaa ba dara du leen mën a xoqutal, ndax ragal Ndax ragal Yàlla bu wéree tey dëgg ci xol, doo def mukk lu Yàlla digliwul te la mu tere doo ca laal dara. Kon suñ leen di tuddoo nu it, war na ci nun, ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, nu boole fulla ak jom ak fayda te xool fa ñu jaaroon ba am seen tagg wu rëy wi ñu am, muy tagg woo xam ne ràññiku na ci képp ko mu doon ci ñoom, te xam ne waxi kese mayewul lu baax. Nan boole wax ak jëf te xam ne lii ñu am biñ ko daan am gis nañu lu ne, jaar fu ne, daj lu ne, pay ga door a tàmbale dotti. Ku bëgg a notti da ngay nangoo not. Àgg jafe na te moom lañ bëgg, te seytaane jóg na taxaw te mësula toog, te kàttanam ak pexeem day yokk bis bu ne, te kenn du ci mën a mucc ku dul ku jóg jaar ci kaw yoon wa rek te bàyyi sab nos ci loxoy suñu Borom tabaaraka wa taala te jubal. Ñi ngi nettali fii ñett nit ñoo xam ne suñ dañ leen a mas a boole ci benn néeg, muy benn waliyu ak benn alim ak benn abid. Buñ mas a boole ci benn néeg, su guddee, su ko defee bu guddee, alim bi day fanaanee nelaw ba asamaan set, abid bi day fanaanee julli ba asamaan set, waliyu bi day fanaanee ree ba asamaan set. Ñu leen laajee, ñu ne ki nga xam ne moom fase na lépp lu dul Yàlla, jublu ci Yàlla, guddi nelaw ni mu neexee, ñépp tëdd di yóotu lëgg-lëggi lal, moom mu lal ab deram, kabbar, fàtte àddina, fase àddina, dëgmal Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, fanaane taxaw di ko jaamu ba asamaan set, kooku jërul laaj dara ndax xamul dara ci àddina, yëgul sax kii ree. Ñu ne kii nga xam ne day nelaw moom itam, kuy nelaw moom xamatu dara ci àddina, jërul laaj. Kii ree nañ ko laaj lu muy ree. Biñ ne wali bi yow looy ree? Mu ne man day li may ree weesuwul bu waa ji kabbaree ba tàmbali fas yéene julli, ma gis seytaane mu daal di fel njabootam gépp, ñu àndandoo groupe jëm si ci dëkk bi ngir bëgg a yàq jaamu Yàlla gu sell gi waa ji jaamu Yàlla. Waaye buñ dikkee ba jub dëkk bi rek, xaran yi alim bi di xaran la ñuy dégg, moom seytaane yaa dina pëccët tiit daw ba ca ginnaaw ndox ma, loolu lay ree. Ñu xam ne kon kii suñu Borom may na ko kashfu, muy gis suñu Borom bu ñu ko kiiraay yi, muy gis seytaane mi nga xam ne moom la ñëpp bëgg rëcc. Kii suñu Borom tabaaraka wa taala may na ko kattanu jaamu Yàlla gi nga xam ne nii moom la ñëpp bëgg a doon, nga xam ne sa xol set na, sell, mucc, fàtte lépp lu dul Yàlla, taxaw dëgmal Yàlla. Kii suñu Borom may na ko daraja joo xam ne bu xaranee rek seytaane moom daal di daw. Kon Yàlla nu Yàlla boole saxal ci ak njub te bëgg loonu Yàlla, topp loonu ko, roy loonu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te fonk loonu gaañu baax ñi, te gëm loonu ay waliyoom, te luñ xamul dara nu maanu ca, te luñ xam luy jariñ nu jottali ko. Am murit ak fu mën a nekk, jaamu Yàllay ndamam ak jëfe ndigalu Sëriñ Tuuba. Ci ndigalu Sëriñ Tuuba soo ci nekkee mooy lépp li Yàlla digle weesu ko. Nit ñi tax nu tase fii nag nekkuñu woon ci la leen neex rek ba Sëriñ Tuuba jox leen li ñu yor, ndax sëriñ bi daf leen a teel a yee ci ne leen fii li fi nekk day jaay, dara mayewu fi. Képp ku dëgg ku nangu mu jur la, waaye ku gàntu di jàmbur. Ñu daal di fàtte seen bopp nag ak bépp bànneex ak la koy maye, daal di def jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa muy seen bànneex ba gën a kawe ci àdduna, ngir di xemeem la nga xam ne mooy la nekk ca gannaaw coono ba ñuy sonnal Yàlla akub yonentam alayhi salaatu wasalaam. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne muraadiya kaw nii abda rabbi xadiima man bihi qaada nii waxtaxtiraabi bi isaali. Sama xemem téef man Cheikh Ahmadou Bamba mooy nekk rek jaamab Yàlla buy liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Massamba nag Yàlla da ko defoon muy koo xam ne képp ku ñu daa wooye ab tab wala mayekat, su ngeen dajee faaw nga am kersa. Muy tab boo xam ne ka ñuy wax maanu wala kaabu mbaa xaatim wala xërim mbaa ñu muhallab doonoon ñu dem rey ci tab, ñooñu tabuk Cheikh Massamba labal na seen tab ga. Tab googu la Muhammad Ibnu Mu'alla doon tagge Xaadimu Rasuul banaa ko isa tazalil maarufi wartaaxalin nada wa ati ata asami xayral mu annabi fa da an ya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min xarami daani wa alil muhallabi. Mu ne sëriñ bi saabu gësuma rek ngir bëgg a def lu rafet, ba sigare ngir tabe, ba maye maye ku tabe goo xam ne kenn du ko ca mën a yedd, su boobaa bul mu tuddoon ko ñuy wax maanu wala kaabu mbaa xaatim wala xarim mbaa ñu muhallab, ndax sëriñ bi leen gën a tabe, ndax tabuk sëriñ bi rusoon ak géej. Ma ne tab googu nag boo ko dendalee ak tabuk Seex Masàmba mu diit ca, mu diit ci biir tabam ga, na mu doone woon géejug tab moom sëñ Masàmba, noonu la doone woon géejug xam-xam ga nga xam ne xam-xam yu xóot la guy sànni duusi xikkam Moo tax waykat bi ne ko faaxal afaadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbakke kasirul ilmi wal xikami. Mu ne ña nga xam ne dañoo tabe te di te tedd tey boroomi ngëneel, Seex Masamba nga ci seen kaw te doon boroom xam-xam bu bari ak xikam bu yaatu. Nga xam ne nee ñu waxtu woo masaa jaar buntu këram day mel ne xew-xew ba gën a rëy moo fa xew, ngir wala ngaan nga xéewalee wala ngaan fa wetam, te xàmmewul guddi ak bëccëg wala noor ak nawet, te du xàmmee ña koy yit ak ñay jël si wala ka aju ci moom ak ko ajuwul ci moom. Ba mujj muy lu siiw ba fii nu toog ñu naa añkati kër Sëriñ Masamba ya. Ci kaw loolu nag la ko Cheikh Ibrahima Diop Masar waxee ne ko raxibu sadrin salimul xalbi min danasin shamsun minal xaqiqa tajlu duja zulami. Mu ne Cheikh Masamba mooy borom dënn bu yaatu boobu nga xam ne ku ñëw mu yaatal la, di borom xol bu mucc ci nëx-nëx. Moom daal daa mel ne jant boo xam ne daa feqe ca aji dëggu ja muy suñu borom tabaraka wa taala, boo xam ne day dàq taruk lëndëm ya, day toroxal lëndëm. Nee ñu ku noppi la woon ci lépp lu Yàlla gërëmul, tey ku xër ci lépp luy santaane Yàlla, di ko xiif ngërëmu Sëriñ Tuuba ba amul jotug nelaw wala muy toog jotaayub neen. Nee ñu daf daan tuub foo ko fekk te farlu. Nee ñu bim yëree xasida ak xoqa gis Sëriñ Tuuba di wax naa: kaanu ida laylu arqa sitra sa xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati baau fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawma fi leyli baau bil munajaati tajful madaaji'a fi laylin junubuhumu naasiina salma wa layla bil bushaaraati. Gaa ñu baax ñooñu Sëriñ Tuubaa di wax naa ñoom doonoon nañu ñoo xam ne su guddi gi masaan lëndëm rek dañuy jóg jóg bu gaaw jëm ci màggal lëndëmu guddi googu. Mu ne ñooñu jaayoon nañu neen ya jënde ko tudd Yàlla ma leen bind, jaay seen nelaw ca guddee jënde ko jaamu Yàlla. Mu ne ñoom nit lañu woon ñoo xam ne nit ñi masaan tëdd balal yi tàmbali neex di yootu nelaw, ñoom dañuy def ñokket wacc fa seen lal ya ak bànneex ya jublu seen borom tabaaraka wa taala. Cheikh Massamba radiyallahu anhu nee ñu bi mu gisee loolu daal di fab itteem jépp, daal fab itteem jépp ci yootu may gaañu baax ñooñu jaar seeni tànk di taxaw guddi di dundal guddi ba suñ borom wan ko ca lam ko ca wan. Moom Cheikh Massamba mu daal di wax ne, moom Cheikh Massamba mu daal di wax ne: xus ma stata'ta min qiyaami layli fa innahu aadatu ahli nayli. Jàppal lépp loo attan ci naafile guddi, loolu mooy aaree borom may ya di nit ñu ñaw ña. Mu ne fa xaysuma daaka daain fanzuri qabla al ijabati tafus bi nazari ajib li daa'iyal xayri watrukan siwaa wala tamil liman yamil li hawa wansax li kulli man raayta ba'da an turaiya sar'a bi qalbin itmaan wa tub mataban sadiqan lil haari fi sirri wal alani fajtihaari. Mu ne da nga tuub tuub gu sell gu dëggu ci yow jëm ci Yàlla, te ngay boroomu farlu ci jëf lim digle ak bàyyi lim tere. Loolu la Seex Masamba daa dund te daa ko digle fu mu toll, muy jaamu Yàlla ak tudd Yàlla ak fàttali nit ñi dénkaane su Sëriñ Tuubaa ci waxam ak jëmmam. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Mashar radiyallahu anhu ne ko: zikrul muhayminu fil awqaati daydanuhu wa shukru aadatuhu fil fi'li wal kalimi. Mu ne tudd aji seede ji mooy tudd aji seede ji muy Yàlla ca waxtu ya mooy dayob Cheikh Massamba. Aadaam it ci jëf ak wax mooy sant Yàlla rek ci xéewale moom Cheikh Massamba radiyallahu anhu. Waaw, sëñ Massamba dafa wax ne képp ku la woo bala ngay wujji na nga xool lam la woo jëmee, su ko defee da nga am ndimbal, nga xam lam la jëmee lor la wala njariñ. Bu dee njariñ nga gaaw wujji, su dee lor nga daniirlu. Na nga wuyu bépp, na nga wuyu it bépp aji woote, bépp woote kat bu lay woo jëme ci yiw, waaye bul wuyu mukk ka nga xam ne ci bànneex rek lay woote jëmale. Mu ne képp koo gis nag na nga ko laay biir lépp loo man gannaaw ba nga sàmmonteeg sariyatul mutahara, sariya buñ laabal bi ci xol bu dal. Loolu lépp nag Cheikh Massamba boole koog ragal Yàlla gu mat sëkk, di ko mën a ubbee, di borom itte ju mag ak teggin yu sell ak jikko ju rafet, mat sëkk, mat ci bind, mat ci melo, di ko jub, ku bëgg dëgg, di ko Yàlla jox teraanga ju rëy ba jaaxal way tedd ñi, ba ñu ne ko: akrim bihi min tawilil baaxi rutbatuhu ba'dal xadimi taalat min zawil karimi. Mu ne kaaw téef yéem naa tedd nga ja nekk ci Seex Masamba te muy lu tukkee ci guddub jéegoom boo xam ne mooy martaba bu mu làq gannaaw Xaadimu Rasuul, muy lu kawe tukkee ca way tedd ña. Seex Masamba nee ñu ku sàmm la woon te farlu te not bakkanam te mës la geesu mbaa muy lëñtu mbirum nit wala muy xeeb benn jaamub Yàlla. Jële naa ci Sëriñ Moustapha Masamba mu ne Seex Xamsatu Jaxate radiyallahu anhu nee na ko daa am bis Sëriñ Tubaa woo ma ne ma: Xamsatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma: Masamba mii de def maa topp lu yàgg am lu may laaj, ma bëgg koo defal nag tey jii lépp lu neeti na am rek loola am, lu mu ne bu mu am loola du am. Mu ne Seex Amsatu Jaxate teg na ca ne ma seede googee ma Sëriñ Tubaa doon seedaloo Loolee ci sa wayjur wu tedd wàcc la ma Yàlla defale man Amsatu mii ba fii ma nekk, lu ma ne na am loola am, lu ma ne bu ma am rek loola du am. Moo tax ñu ne ko li kulli fardin min al asyaaxi manqibatun wa sabqul kulla baadin xayru munbahimi. Ñeel na bépp fard tukkee ci sëriñ sa ay kéemtaan, waaye Seex Masàmba ak jiitoom ñépp ci kéemtaan lu feeñ la. Kon ataahu mawlaahu maa yarju wa yaamuluhu dunya wa uxra bila buusin wala alimi. Lam yaakaar ak la mébét lépp, Yàlla na ko Seexil Xadim jox ci àdduna ak alaxira ci lu dul wañ sa wala métit. La zaala yasdaaru fi sirrin wa fi alanin bahrun muxiitun bi kulli xayri wa niami. Yàlla bu mu dañ mukk moom Seex Masàmba di dolli ko ci zaahir ak baatin, di géej guy aji wër ci bépp yiw ak i xéewal. Jële naa ci Seex Moustapha Masàmba mu ne jële na ci mag ñu ne Sëriñ Tuubaa mas na koy xool ba mu yàgg, mu ne ko Masàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko la zanba, yow amoo bakkaar. Loolu lépp nag li ko may mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla ci sunna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jële naa ci doomu Sëriñ Abdullahi Jaxate ci kanamu Sëriñ Moustapha Masàmba ci bisub màggalu Seex Masàmba mu wax ne jële na ci làmmiñu Seex Amsatu Jaxate mu ne am na bis ci weeru koor Sëriñ Tuubaa woo Seex Moodu Moustapha ak Alxaaji Fadilu Mbakke ak Seex Masàmba ak Seex Amsatu Jaxate radiyallahu anhuma di leen yenuloo benn mbaar boo xam ne daf ko doon tuxal ci biir kër ga. Ne ñoom ñeent kenn ku ne sëriñ bi yan loola ci koñ, ñu taxaw ñuy gas pax yi, kuñ nga xam ne kuñ gas saw jën nga yuug fi nga yan woon tegu ci jën wi nga yenneeku. Mais bi ñu demee ba ñaq wi sotti ko bu wër leen, am ci taalib yi ñu leen yërëm, bëgg ba yëngu-yëngu gu metti, bëgg leen a dimbali. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen fottasu ne leen lii ngeen bëgg lañu bëgg, te buñ deful nii duñu ko am. Sëriñ Tuubaa dafa doon yare kon yarekat boo xam ne daf daa yare ni Muhammad daan yare xarfan bi xarfin, ndax moom Sëriñ Tuubaa mooy doonay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon naa la xut bi yépp. Te yemul ci loolu rek, suñ boroom dafa koo def moom Sëriñ Tuubaa muy koo xam ne daf ko fàtteloo bépp xaraf wala bépp werd bu ko nit mas a jox, mu far ko ci xelam ba mu set wecc, mu joxal ko boppam la ko soob. Mu wëlbatiku jëmmoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Sëriñ Tuubaa ca Mauritanie ci lu dul gént wala janeer, mu yëkkati werdu Maaxuus jox ko moom Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Suñ boroom jox ko mboolem la xutba yoroon ba jox ko lu xamul woon. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa waxe na li xutta ma faaxa bihi Jeylaani alayhi ridwaanu si alaani ila yaqutta ma bihi Abul Xasan faaxa bi xidmati nabi jadil Xasan. Tamamta lii ma bihi Tijaani faaxa wa kunta liya bil marjaani. Mu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Cheikh Abou Hasan Saasali ak Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhuma, kenn ku ne ci ñii lam yoroon ba kawe góor ñi, sa borom jox na ma ko man Ahmadou Bamba. Mu wëlbatiku ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sàkkul na ma ci sama borom loo xam ne fooguma ko woon te sama njort sooyul. Li ma sàkku am naa ko, li ma Muhammad sàkkul am naa ko, mooy talabta rasulullahi li fawqa matlabi min Allahi rabbi wa rijalan yuqaybi. Mu wëlbatiku mboolem dog yi, dog bu ñu sóob ci lislaam mu dëbb ci ba mokk ba bokk ca ña ca man, jàkkaarloog sahabatu rasul, mboolem kër yi nga xam ne suñ borom sàkkaloon na ko ay jëmm ca aljana te ñu mujj di way sàggan ba moom ba moomatuñu ko, mu jënd ko ci suñu borom ba mu jar moom Sëñ Tuubaa, mu defal ko saxaaba yi hadiya. Daal teg defaas Kaab ak Xasaan ak Cheikh Mouhamadul Bushayri radiallahu anhuma, nga xam ne di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ko mu mel ne ñoom ci dégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg. Waaye mu dem ba mujj mu taxaw fi seen kanam, raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu kaaban wa xasaana. Te nee kaabun wa xasaanu wal busayri qad barao wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Kon nga xam ne léegi làq na ngërëmal Yàlla, làq ngërëmal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, làq ngërëmal xulafaa arbaa, làq ngërëmal xutbul aqtaab yépp, daal di mel nag ne jant bu fenk ba dem ci diggu njolloor, nga xam ne ko ami bët di jàkkaarloog moom te amuli bët te amul yëg yëg tàngoor yi mu da ba mën a waat ne tàngoor am jant am na ci jamono. Mu daal di wax ne nit ñi ne leen na ngeen seede ne kat man ëllëg yawmal qiyaam bu Yàlla di peese jëfi jaam ñi, man Sëñ Tuubaa su keroogee làq naa Yàlla fële muy sama jëf, wa rasuluhu ak yonentam ba, wal kitaab ak alquran. Bu ëllëgee bañuy pees bañ teg palaat yi balaas yi di peese jëfi jaam ñi, bu keroogee man Sëñ Tuubaa sama jëf ji ñuy peese mooy Yàlla mi bind bindii fii ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind bindii fii.
Ak alquran ji nga xam ne mooy atte bindi fii moom lay peese keroog man Cheikh Ahmad Bamba bisu fay ba. Daal di wax ak njaboot gi ngir dëgëral seen yaakaar, ne leen: adxaltu nafsi wa jamia ahli fi jaybi afdalil warasil fadli. Sama bopp ak sama ñoom ñëpp def naa leen ci jibay ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom ngëneel yi. Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne kon su ko waa àdduna bépp toppoon it, Yàlla mi daraam dul jeex jox na ko loo xam ne mën na cee añal képp ku ko yaakaar te du jeex du yëngu. Mu ne sunu boroom ànd na ak man ba ma mujj jiitu mboolem gaa yu baax ya nga xam ne fu ñu masaan toll ña ngay sàkku seen ngërëmal boroom tabaaraka wa taala. Kon li nu war nun taalib yi mooy wéral te jéem a dëggal te jaamu Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa mi nu am kenn amu ko, te ni mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn doon ko ni. Yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suratu Fath: innaa fatahnaa laka fathan mubiinan. Yow Muhammad, ubbi naa la ubbi gu biir, muy ubbi zahir ak baatin. Xaadimu Rasuul mi ko donn ne: fataxa fatxan lam yura qat wa xawduran yura liman xayaati sa yaraari dan mu diima bu shari. Mu suñu borom ubbi la ma ubbi goo xam ne kenn mësu ko ubbi, kenn mësu ko gis mukk ci la wii te lii jublu si kenn du ci gis ubbi gu mel noonu. Kan moo la ubbi ubbi googu? Man ka nga xam ne sa yaraa xayaati ridan, Yàlla mi nga xam ne lépp lu ma jëf ci sama dund def na ko muy ngërëm, moo ma ko defal man Cheikh Ahmadou Bamba. Muy koo xam ne daa boole yoolub way jihaat ñi ak zikar way zikar ñi ak cantug way sant ñi. Suñ borom may ko alquran, sa ko alquran, moom la ko alquran. Suñ borom defal ko mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baatin, ci jege na nga xam ne Ababakar ak Omar jege nañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci rob gu ñu leen rob ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laq na sirub xalilu Rahman sayyidina Ibrahim alayhi salaam. Suñu borom sotti ci kawam ay tiis ak metit yoo xam ne su daloon ca kaw montagne ya gën a rëy dañuy mokk ba def sunguf. Mu muñ ko, sant ca Yàlla, kontaan ca ngir teg gim ko fa teg. Mu ngi justu jamial aqbaati tayya wala anni xatta ma alayya. Taxañ naa mboolem luy aqtaab yi romb ko di wii, suñu borom sippil na ma lépp lu ñu war a toppe ab jaam, kenn du ma toppe dara. Doona makatibil ibadaati maan taxaru bi kulal masaaya jamaa. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yi yées nañu binduwuma bind ngir tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tumuranke gi ma tumuranke man Sëñ Tubaa ci géej gi muy 8 at boole na mboolem luy xeetu may. Mu ne kawe naa képp ku dul man, féete naa la kaw ci waxante gu Yàlla waxante na ko man ci loo xam ne amul dayo, muy dund goo xam ne day wii ba faw ba faw, ndax suñu borom jaxase na sama dund ak dundam muy wii ba faw. Moo tax mu ne: allamani ma kaana xablal xalqi man kaana li bi karami wa talqi baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li rabbil alamina aaya. Nee na tiitloo naa Iblis ci fekk gu ma ko fekkoon muy lal ay pexe di jéem a yàqal gaay Yàlla yi, ma ne ko tuub, mu tëb sopp jalañ di daw daw noppi sa jaboot ba malaayika yi di ko reetaan. Nee na weeru koor moom la ma barke yépp te jubal na lépp luy sama yëngu ak sama dal. Suñu boroom dig na man Sëñ Tubaa yool boo xam ne di su ko natt, di su ko wàññi, di su ko peese, feek sama natt mi di bégloo kuréelam ba. Cheikh Ahmadou Bamba ku gëmul woon Yàlla sax moom ci boppam war naa tax nga gëm Yàlla. Nee na suñu boroom mi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Nee na suñu boroom mi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Def na ma may ki gën a yëkkatiku ci ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dara jaam day yëkkatiku ba faw, te ku ko bëgg a suufeel Yàlla dana la daaneel. Nee na alxuraan jiital na ma ba ma nekk ca kanam, te jiitu gi ma alxuraan jiital ku mu neexul da nga des ginnaaw te dootoo jote. Nee na baaxa bi Allahu kiraamal xurra way baqaa iya nabi sara. Suñ boroom xëllantoo na ma ca kanamu sang yu tedd ya ne ana kan moo ci am jaam bu mel ne sama jaam bii Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na ku am benn tomb wilaaya wér na la ne man kéemaan laa gu jóge fa sama borom rek. Nee na bi mu jëkkee xool lawxil mahfuus, li njëkk a gis suñu borom bind ko ca kaw jumla ja mu ne fàng mooy saqee man lam yow képp ku la soppul yow Cheikh Ahmadou Bamba kooko texee dina. Moo tax mu ne quluubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxoona ma raamo wala baaba. Muy koo xam ne suñu borom daa seppi ci moom loxo yépp ba ñu set wecc, mu defaral ko boppam, xamalal ko boppam ba mu xam, mu yaral ko boppam ba mu yaru. Moo tax mu ne rabbaaniya naafiul wahaabu ashkuruhu ma dumtu xayyan bi xawli alhamdulillahi. Nee na ci biir géej gi ci kaw fiire gu ko Yàlla fiire, suñu borom daa far bépp xaraf wala bépp tur Yàlla wu ko nit masa jox, mu far ko ci xolam ngir bañ nit ku ko ne maa la jox dara wala bu dul ko nag man doo am lii. Muy koo xam ne suñu borom tabaaraka wa taala daf ko seppee ci mboolem nit ñi, ber ko fële, wëlbatiku def ko muy xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy nasaali minal wara baaxil xadim allamahum bi annani abdul xadim.
Suñu boroom daf maa sepp ci bindi fii ber ma xamale leen kii laa tànn ngir muy liggéeykat sama yonent bi. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu fiy jógee di liggéeyal Yàlla ak Moustapha alayhi salaatu wasalaam, garaat bi gaañu baax ñi daa bàkkoo buñ fa masaan àgg, Cheikhul Khadim suñu borom dakk ko jox ci biir Touba fa Daarul Quddus, jàkkay radiyallahu anhu Cheikh Abdul Sëriñ Mbàkke Madina. Sëriñ bi denc ko ci poosam door a dem liggéeyal Yàlla. Ba mu demee ba dellu si nag ak dum donnam gim donn ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam door a mat sëkk, mat ci saahir, mat ci baatin. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adabani rabbi wa ahsana ta'dibi, suñ borom yar na ma te rafetal na yar ba. Ci la Sëñ Tuubaa waxee moom mi ko doon ne rabbaaniya naafiun wahaabu ashkuruhu ma dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. Ak jariñe ji maye waa kon bi di suñ borom yar na ma yar boo xam ne damay saxal fu ma toll di ko ci sant naa alhamdulillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg noonu ya ba suñ borom tabaraka wa taala naa ko fas bi na wax dalay xaqun, na nga muñ li Yàlla dig dana ñëw, dëgg la de. Xaadim Rasul mi ko donn moom it ba koy noonam yóbboo, ba koy noonam jëlee jeewal wuteeg moom Ndar, nee na ba mu agsee Ndar li ko Yàlla jëkk a wax mooy fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul, na nga muñ kem ni ulul azmi mu ñëwoon, muy juróom ñi gën ci yonent yi, muy Nuux ak Isa ruuxallah, Musa kalamullah, Ibrahima xalilullah ak Muhammad rasulullahi alayhi salaatu wasalaamu. Nga xam ne foofu suñu borom classé du fa Cheikh Ahmadou Bamba ca rangu wali ya, waaye daf ko boole ca rangu yonent ya, yëmu ca boole ko ci juróom ñi gën ci bindi fii Yàlla yi. Kon mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëmaat Sëñ Tuuba, di feddali suñu pas-pas ci moom, di feddali suñu cofeel ci moom, di feddali suñu njëbbal ci moom, di ko jox suñu lépp tey ak suñu léppi ëllëg. Amuñu luñ tey ci suñu bopp, amuñu luñ fas yéene dogu ci suñu bopp. Fas nañ yéene dooni taalibeem yoo xam dañuy xeñtu mbooram, di ñaan suñu borom mu dimbali nu, Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu njëbbal ak suñu taalibe gën jaa mati nangu, gën jaa selli nangu. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen tànnaloon ci bis bii di bisu Seex Masamba fii ci réew mii di réewum Italie. Kon nu góorgóorluwaat, feddaliwaat suñu laxasaay, dolli suñu jom, fàtte liñ jëfoon démb. Ndax ab murit li war jigéen juy sëy ci kër moo ko war. Li war ab murit mooy li war jigéen juy sëy ci kër. Jigéen juy sëy ci kër te bëgg a jubóog borom këram, na fàtte lam jëfoon démb, na xër ci tey, na yàkkamte ëllëg. La nga jëfoon démb ci lu baax lu rafet lépp na nga ko fàtte. Na nga xër ci jëf tey jii nga nekk, lépp loo man ci lu baax ak lépp loo jàpp ne dana neex ki ngay jëfal na nga ko jëf. Na nga yàkkamte ëllëg dikk ba nga jëf lu raw li nga jëfoon tey. Kon nanu xam ne noo ngi fii ci réewum nasaraan yi di réewum Italie. Réew la moo xam ne lislaam amu fi dara, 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 dara luñ ko fi sedd. Lépp lu fi lislaam am, nun gan ñii noo ko fi may. Kon nag rëyug réew mi ak yëngug réew mi ak jaxasoog réew mi bu mu tax mukk nu fàtte fa nu bokk ak la nu doon. Nanu xam ne Yàlla mooy sunu boroom, Rasulullahi mooy sunu yonent, lislaam mooy sunu diine, Alxuraan mooy sunu téere, Kaaba ga ca Makkatal Mukarrama mooy sunu xibla bu ñuy julli jëm, seen Afrique mooy sunu continent, Sénégal mooy sunu réew, Touba mooy sunu dëkk, Sëñ Touba sunu sëriñ. Nanu xam ne lislaam noo ko fi mën a dundal. Fu nu taxaw fu ne nan fa taxawal Sëriñ Touba, nan fa taxawal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nan fa taxawal Sëriñ Touba. Ndax ci noonu la ñuy xool sëriñ bi. Gannaaw sëriñ bi fa mu nekk waxoon na ne moom dana daj jamono kat, nun ñi ko tuddoo te muy dëgg ci nun, nan fexe ba fun jëm yu bari fa melow sëñ bi. Bu nu kenn xool di xebet sëriñ bi. Murit bu ne war naa fexe defar boppam ba bu jógoon di dem, bu ko sëriñam dogalee du ruus, du am lu ko naqari, du am lu ko metti. Kenn ku ne war ngaa fexe ba boo génnoon ñiy dégg Sëriñ Tuubaa te xamuñu ko, buñ la nee kii taalibe bi Sëriñ Tuubaa la, lam ca teg rek mooy est-ce que xamoon naa Sëriñ Tuubaa ni ma ko déggee, boo gisee ak nitam lay mel nii rek, nii rek la ak nitam mën a mel. Kon noo ngi sant Yàlla di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Assane Fall Xaadimul Xaadim, muritu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Massamba, fii ci daara Sëriñ Massamba ci Touba Crespano. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan ngir jëmmi Sëriñ Touba. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil axyar wa miftaahi babil yasar sayyidina Muhammadin al muxtar wa alihi al athar wa ashaabihi al axyar adada niamillahi wa ifdalihi. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Massamba, barke Cheikh Mourou Moustapha ibnu Cheikh Massamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.